Shiraari alxalqi walrasaaya waljinni walshaytaani walbalaaya. Abidtu man yaxshimuni min addarar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa kun muisan lana min charri shi hasadin max charrin famin wa charri ayni yallaaw wa charri shahri wa sarri alxalqi insi imu max jinihim wa sawaati summi yallaaw. Assalaamu aleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen bal aq, di leen bal aq, di leen jaajëfal, di ñëwaat seen émission démb ngeen ko amee fii ci Mouride TV, di ko ànd ak ndongali Mor Ndiaye. Siyaar leen boobu baax a baax, di ñaan tawat ji nga xam ne moo wàcc ci réew mi, borom bi saafara ko ba mu jeex fi tàkk. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, borom bi def ko kàttan, wéral ko, kilifa diine yi Yàlla sàmm leen, aar leen. Ñu ñëwaat ci seen émission démb, ñu war di ko waxtaane ndax ñu xam ne réew mi am na fu mu nekkoon, am na lu mu traversé ba yegg si fii, donte histoire dafay am ay ixtilaaf. Ixtilaaf yooyu nag mun la ñàkk ci histoire yi nga xam ne dafay faral di am, ndax yàgg na lool te mage nañu lu baree bari, ndax pays bu nekk ak na muy nettalee. Mbokk yi, tey ñu jël kenn koo xam ne bokk na ci jàmbaar yi fi nekkoon démb, ñu ko wax Alburi Njaay, Alburi Biram Penda Njéeme, ma nga xam si ma nga daanoo kala kala ci dëkk bu ñuy wax Doza. Alburi, bu ñu la ko bëggee taarixal, dañuy wax ne yaayam mi ngi tudd Saynabu Jóob, mu gën a jamono ci atum 1842. Alburi nag, képp ko ko wax di nga wax Lat Joor Labba borom Ndar nde ma ci sawar wu bari wa. Bépp xare boo xam ne Lat Joor def na ko ànd ko ak waa Kayoor, mook Alburi ñoo ko ànd ba ci Alburi ci 1895 ni mu demee jëli ji trône Jolof. 1875, astaghfirullah, 1875 mu dem jëli trône de Jolof. Waaye mbokk yi, Alburi bi mu juddoo ba am 3 at moo tombeek ñu def la bataille de Ngënaleen, muy xareb Ngënaleen, ñu rey bàyyi Alburi, rey ay magi bàyyi Alburi ak ay rakam. Tanor Fatim Kuranguy ànd ak néeg buri njëbbu, ñu songu leen, rey leen. Booba Alburi mi ngi am 3 at. Alburi bëggoon nañ ko jàpp moom ci boppam ñu rey ko, waaye ñu wax ne kii xaleel la, nañu ko bàyyi. Yaayam Seneba Jóob ci la ko jëlee dem kër Amadou Yàlla. Amadou Yàlla mooy wajuru Seneba Jóob mi wajuru Alburi. Mbokki, Alburi nag Kajoor la yàgg, fa la yaroo kër Damel Birima Ngoone Latiir. Damel Birima Ngoone Latiir moom moo doon Damel Maysa Tend Joor, ndax Maysa Tend Joor Yàlla def bi muy génn àdduna amul jenn doom ju ko war a mën a wuutu. Ndax bi nga xamee ne Maalik Xuja Kumba Bisri ñëw na ba nangu làmbaay, keroog Damel Maysa Tend Joor dafa yebal juróom-ñaari doomam, juróom-ñaari doom yépp dañoo des ca xare ba. Moo tax bi mu génne àdduna gis ñu kenn kenn ku ko war a mën a wuutu ku dul sëtam bii di Birima Ngoone Latiir. Donte kenn ku nekk indi nga sab la wax bëgg ñu fal ko, waaye Demba Waar Joor Mbay Ndende gàllaaj ga rëy na, xel ma rëy na, fit wa rëy na. Ci jàppaleem mu ne daal li ma gis ba gis Birima moom la ñuy fal. Kër Birima Ngoone Latiir nag garmi yu bari dañu faa yaroo. Lat Joor Labba borom sosolub kaani fa la yaroo, waaye nag moom ak Alburi, waaye li mu ko magee bariwut. Demba Waar Joor Mbay Ndende ma nga fa woon ak garmi yu baree baree bari kër Damel Birima Ngoone Latiir. Alburi nag bi muy nekk Kajoor fa la njëkk a wane ak njàmbaaram. Mboolem xare yi nga xam te Lat Joor def na ko, moo xam Coxor la, Biringraaf la, Ndànd la, Louga, Mexe, Looro gu njëkk, Looro gu mujj, Ngol-ngol, bataille de Paoskoto, yooyu yépp da ngay gis ne Alburi ma nga ca woon, te bu demee da cee wane njàmbaar gu rëy. Alburi bi Lat Joor di waajal xareb Sàmbe, dafa wax ne ñu ngi waajal xareb Sàmbe, waaye góor gi Maysata Maram Maram Baabu mooma dee dégg damel teeñ. Képp koo xam ne mën nga maa reyal Maysata Maram Maram Baabu, dinaa la fal barjal. Leet naay Lat Joor yépp di wër góor gi muy Maysata Maram Maram Baabu. Booba Sàmbe kenn mënu faa dugg. Gànkal ma nga fa woon, Bunaama Joor ma nga fa woon, Alburi ma nga fa woon, Maxet Géey ma nga fa woon, Demba Waar Joor Mbay ma nga fa woon, Gànkal ma nga fa woon. Mboolem leet naay Lat Joor yépp di wër góor gi ngir ndomb ak barjaal gi leen war a fal. Waaye Yàlla def Alburi moo njëkk seen góor gi.
Te góor gi may seete maram maram baaba dañoo xam ne masaan toog ci ron daxaar gi, toog ci der bi, boo ko fetalee doo ko jam. Alburi ngi war fas wu ñuy wax jaayre. Bi mu jubee góor gi dafa dawal fas wi aliir. Bi mu jubee daxaar gi dafa jàpp ci benn branche, branche bi fàq, mu sànni ko góor gi. Góor gi jóg di capter branche bi, Alburi fetal ko. Bi ko Alburi fetalee, xare ba jeex, ñu ne Maysata Maram Baram Baabu daan na, ñu ne koo daaneel, ñu ne Alburi ko daaneel. Foofee la njëkk a amee ndomb ak tànk gu ñuy wax Barjàll, muy chef de province. Waaye xam ngeen ne xareb Gille, muy la bataille de Gille, ma nga tàkke woon Kajoor, muy diggante Damel Samba Lawbe mi daanu ci gaar bi ci Tivaouane le 16 octobre 1886. Bi ñuy nekk foofu, dafa am bis magi Kajoor yi ñu gis ne Alburi mi su màggee war naa nekk buur ba Jolof, Samba Lawbe bu màggee war naa mën a nekk Damel de Kayoor. Ñu ñëw ci Samba Lawbe ne ko: yow, bis boo màggee ba nekk dameelu Kayoor, Alburi nekk buur ba Jolof, ndax Alburi du la fekk Kajoor dóor la ay sox ba génne la? Samba Lawbe ne leen: waa, lan moo tax ngeen wax loolu? Ñu ne ko da ngeen gis bu ngeen dee coupé, soo njëkkee ci coupé gi, Alburi bu ñëwee da lay épaule rek jël ko, maanaam da lay doon mbagg rek jël coupé gi. Fekk na magi Kajoor yi ñoo nas loolu rek di leen natt ñoom ñaar seenu fit. Alburi yëgu ci dara. Samba Lawbe daal ne kon moo tax buñ dajee mu di ma bu wax. Mu ne ko waaw. Ñu ne ko, Samba Lawbe neen bàyyi leen ba dajewaat. Ñu yolli ko ndànk dem ci Alburi ne ko: yow Alburi, boo liggéey boo nekkee buur ba Jolof, Samba Lawbe nekk dameelu Kayoor, ndax Samba Lawbe du la fekk Jolof dóor la ay sox ba génne la? Alburi neen lu waral loolu? Ñu ne ko dañoo gis ne coupé gi, saa bu ngeen ko defee, Samba Lawbe boo ci accéléré da lay dóor épaule génne la. Alburi ne ah, kon baax na. Ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci dara, waaye mag ñoo nas loolu. Benn dajee ci coupé gi nag, téyante, ku ci nekk poñe sa morom, ñuy daan ci sàkket yi, daan ci ñag yi. Lat Joor génn at leen ne leen ne ko: Damel Samba Lawbe, mu ne Faal, mu ne ko Alburi sa morom. Damel Samba Lawbe daal di mer, daal di dem kër nijaayam ngàcc, daal di gàddaay. Loolu des na ci ñëw, xam naa ci épisode ñaareel ba. Ci atum 1875 nag la Alburi war a dem Jolof ngir nekk ci buur ba Jolof. Xam ngeen ne Jolof dëkk bu yàgg la, dëkk la boo xam ne ci dëkk yi mag ci Sénégal ci la bokk. Waaye ku wax Jolof xam nga buur ya fa mas a nekk yépp, li ci ëpp Njaay la ñu sant. Suñu juumul, buur yi ci rax bu dee maree ñaar wala ñett ca lay jam. Am nañu toll ci 20 buur ba Jolof ak juróom-ñett, 28 buur ba Jolof am nañu fa. Ki ci mujj bu ñu juumul mooy Samba Lawbe Taal Sangule wala Bouna Alburi mi doomi Alburi Njaay Biram Penda Njéeme. Jamono jooju nag dafa fekk xare nañu ak ki nga xam si ne moom mooy Amadou Seex bu Maadewu, muy xareb Samba Sadio. Booba Alburi génn gut ci ànd bi mu ànd ak Lat Joor. Ñu xareek Amadou Seexu Maadiwu, daaneel ko ca fa ñuy wax Jaajoor de, waaye daanawul Samba Sadio, mi ngi daanoo ci dëkk bu ñuy wax Jaajoor de. Jamono jooju nag rakkam ji ñuy wax Bara, Bara moo nekkoon buur ba Jolof. Alburi nag bi mu ñëwee ba agsi Yang-Yang escale foofa, di yónnee ca Bara nag ne ko nee leen ko Alburi nee na nga ñëw, mi ngi ñëw, nga ñëw nuyu si ko wala mu ñëw nuyu si la. Fas wu dem rek weneen delsi. Ku ñëw na Bara, Alburi ànd na xare bu àndu te toll bu xajul fenn, te nee na nga nuyu si ko wala mu ñëw nuyu si la. Ci la Bara génne, Alburi ñëw daal di placé. Xam nga boo masaane nekk buur ba Jolof, dañuy daan dem sëf ay gëléem dem ba ci Waalo, ñuy tànq ci njaasew gi, muy fi nga xam ne fi la Njaajaan Njaay feeñoon ca wàllaa de. Xëy na bis dana ñëw ñu indi ci Njaajaan Njaay lu baree bari, ndax moo mag ñii ñuy wax foofu moo leen mag lu baree baree bari, seen diggante gudd na lool. Nga xam ne boo fa waree falu dañu lay sang, defal ay xeeti baax baax. Alburi nag nguuram dafa bari ay tolof tolof. Alburi bi mu nekkee buur ba Jolof, dañ koo may jigéen gu ñax ma jigéen baasin. Ma jigéen baasin mooy wayjuru Buuna Alburi. Waaye booba sëy seegul. Alburi dem ca dëkk ba mu dëkk mu ñax Mboy naan. Bi mu demee Mboy naan, ki nga xam si ne moom mooy ma jigéen baasin di ko teeru, di ko teral, di ko ganale. Bara ànd ak goncaari Biram Fatma, ñu bett waa Yang-Yang dëkkub Alburi, di leen fetal guddi ak bëccëg, fetal fetal yu méttee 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 ngir bëgg a jël nguur gi. Yaayam Sene ba Jóob wax Farakebe Njibe Baasin: duggal ci wana wi nga takk capitaine. Ñu ne ko capitaine, mu ne armée boo gis capitaine mënu ci a ñàkk. Lagal nga wax ne Alburi boo yeexee ñu doo di jaam, ndax ba mu fi jógee ba léegi ci soxla ñuy fanaan, ci la ñuy yenn. Bara ak goncaari Biram Fatma ñu ngi ñuy fetal guddi ak bëccëg. Boobu Alburi ngi Mboy naan, ànd ak géwalam bu ñuy wax Mbul di Maram Gise, mu toog ci wetam doon bras droit am, di loxom ndeyjooram. Géwal yi wër ko, ñii di xalam, ñii di way. Alburi jékki-jékki na bërët toog, waxut ak kenn, soonu ba mu yàgg mu ne Mbul di Maram Gise: yëg nga ne fas bari doolee nga daw. Ñu xool xool gis ñu dara, ñépp jaaxle ndax gis ñu wenn fas.
Alburi jekki-jekki daan ne mbul di maram gise yëg nga ne Fara Kebe Njéeme Basin daan rey sama fas wi. Mbul di ne ko yow da ngay rab wala da ngay jinne wala loo doon, yow yaa ngi toog fii ci mboy naan wax fas wi daw, wax kay dawal fas mu ne ko fas wi daw capitaine la yang-yang jàmm xew fa. Nes ki si Fara Kebe Njéeme Basin agsi ne jalañ ne Alburi, mu ne ko naam, mu ne ko sa yaay Sene ba Jóob nee na boo yeexee ñu doon jàmm, ndax bi mu fi jógee ba léegi bara mi ngi ànd ak goncaari Biram Fatma di ñu fàtt fetal guddi ak bëccëg. Alburi jóg dugg ci néeg bi takku ba dëgër. Alburi su masaana takku ba dëgër dañuy bàddi sàkket yi mu génn, ndax dawul xaj ci bunti moom Alburi, dañuy takk dañuy bàddi sàkket yi mu génn. Alburi bi mu génnee di wax ak Fara Kebe Njéeme Basin di ko laaj kàngam yi mbàyyi woon yang-yang benn par benn ba xam faatu nañ wala faatu woon. Ne ko ana jàmbur Mbaba Kewe Njaay? Mu ne ko jàmbur Kewe Mbaba Kewe Njaay mu nga fa. Mu ne ko ana layti tam? Mu ne ko layti tam ma nga fa. Mu ne ko ana lam kodd? Mu ne ko lam kodd ma nga fa. Ana jaraaf jile jeng? Mu ne ko jaraaf jile jeng mu ne fa. Ana ngénki? Mu ne ko ngénki ma nga fa. Ana baxal? Mu ne ko baxal ma nga fa. Ana Samba Labe Taal saa ngule? Mu ne ko ma nga fa. Ana Alburi Penda Mbooye? Mu ne ko ma nga fa. Ana war xoox? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko ah kon yang-yang tësagul, bu dee leet naa yi nga wax kenn faatuwu dëkk boobu tësagul. Fere Kebe Njéeme Basin na ko sa yaay nee na booy ñëw nga teggi dégg njaasew ndax bara ak goncaari Biram Fatma ñu ngi lay tëru. Géwalam bi mu àndoon di mbul di maram gise na ko fan jaaram bi ñu ñëw la ñuy jaaraat, bu ñu rayee ñu xam ne loolu yàlla dogal, bu ñu leen rayee bu ñu demee way ko. Alburi jóg bi mu demee bay dugg yang-yang bara ak goncaari Biram Fatma tëru ko, ñu fetalante fetalante bu méttee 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 ba ñu jam Alburi ci loxo, jam laa bi capitaine, jam capitaine ci boppam. Waaye yang-yang ku jël fetal gi rek ñu jam la, ba ci génn góor moo mujj jël fetal gi ñu jam ko ci tànk, mu bank benn tànk bi jox Alburi fetal gi. Alburi xuus dugg biir xase moom mooy yang-yang, fekk yaayam taxaw ci bunt bi, yaayam a ngi yor ab lay akub jalañ akub kuraay naan Alburi ñëwal sa dëkk bi tàng na, Alburi ñëwal sa dëkk bi tàng na. Alburi na jalañ na ko yaay lan la? Mu ne ko ah Njaay day sa dëkk bi dafa tàng lool ndax bi mu fi jógee ba léegi ci soxla ñuy fanaan. Mu ne ko damaa ñëwul woon rek, sama ñëwee léegi dëkk bi sedd. Daal di wàcc capitaine, capitaine daal di faatu. Alburi duggaat ci biir néeg yi téerewu takku ba dëgër, nañ ko fi seetal fas mu war a war, fas woo xam ne mën na koo war. Ñu seet gis ñu fi wenn fas wu aw wenn wajan rek moo fa nekk. Ñu ne ko wajan wi moo fi nekk. Alburi da leen jigéen ju baax moo gën góor gu bon, tuddee fas wa keroog jigéen ju baax. Daal takk ñu dem Njàmbe Njaay. Njàmbe Njaay ñaari Njàmbe Njaay la. Bara nag bi xare bi jeex ci timis gi, maanaam bi xare bi dem ba timis di jot, dafa am benn tëgg bu ñuy wax ma siini ndumbe caam, daa nuroon ak Alburi, dafa daanu. Mbokki bara yi ñu ne bara Alburi daan na, xare bi jeex na. Bara nag ngir mu confirmer loolu mu ne kon day xaar ba suba mu confirmer loolu. Bi mu xaaree ba suba nag loolu mooy deuxième Njàmbe, mooy deuxième Njàmbe Njaay. Alburi nag takku ba dëgër ànd ak ñoom baxal ak ñoom génki sàmbal taw taal saa nguye Alburi penn mbooyo ñoom sula ñu dem xare ak bara xare bu tar ba rey bara. Bàmmeelu bara mi ngi ci diggante Daara Jolof ak Linguère. Kon Alburi bokk na ci lim njëkk a jànkonteel ci ay tolof tolof muy bara goncaari bara mi àndoon ak goncaari Biram Fatma. Waaye mbokk yi ab diir ma jigéen Baasin mi nga xam ne mooy soxna sa Alburi dafa am jenn magam ju ñuy wax Mbaba Baasin. Mbaba Baasin nag dafa toll fi garmi di toll te bokk ci ñi war a moom Jolof. Mu ñëw ci Alburi na ko Jolof yii nga yor moom laa soxla, damaa bëgg a falu buur comme yow. Alburi na ko day li nga soxla ñépp soxla jox Jolof moom kenn moomu ko. Mbaba Baasin na ko damaa toll fi gileem tukkal di toll te gileem bu tollee ci tukkal dañ koy rëx baa ñu sëf ko. Alburi na ko gileem bu tollee ci tukkal te amul naar bu ko mën a tàggat dañoo war a ngalaab gi miñ ga. Alburi jël aw fas may ko Mbaba Baasin tudde ko léget. Ñu ne ko léget, mu ne léget bu wundee ëppub góom. Jëlaat aw fas may ko Mbaba Baasin tudde ko kudd. Ñu ne ko Alburi kudd lu mu wund? Mu ne kudd buñ ko fàttee ñama sedd. Alburi mi ngi leen di ceex te ñoom xamuñu ne mi ngi leen di ceex, ndax fas yu leen may tudd ko kuddu ne kudd buñ ko fàttee ñama sedd mi ngi leen di fàttale la bataille de Ngëne leen, muy xare bi ñu rey woon baayam te mbokki Mbaba Baasin yi def ko, rey ay frères yi baayam ak yépp ñu rey leen. Te boobu Alburi ngi am 3 at. Mu ne leen nag loolu bu ñu ko fàttee jàmm am la leen bëgg a wax, bu ñu fàttee xare ba jàmm am. Moo tax mu jël aw fas tuddale ko léget. Nee na léget bu wunnee ëppub góom, te ku ne xam ne ab léget bu wunnee day ëppub góom. Kuddu it mooy bu ñu ko fàttee ñama sedd. Daan ne nag Mbaba Baasin kon nag gileem nga gu toll ci tukkal waaye su amul naar bu la war a tàggat dañoo war a ngalab sa gémmiñ. Daan ne ko li nga bëgg ku ne sañ-sañ na ko. Ñu takk xare war a dajee Njàmbe Njaay. Géwal ba di mbul di maram gise ñëw ba ci Mbaba Baasin mu ne ko yow sa càmmiñ loo bokkal benn baay daa war a xare ak sa jëkkër, ma lay laaj yow lan moo ci sa taxawaay balaa kenn xas yow yaay xas. Ma jigéen Baasin daal di ñëw daal ne suba ma dégg loo xam ne benn góor benn géer dootu ko dégg bu dul man suba.
Bu subaa ma dégg sigil ndigaale, dégg ndokkali. Su fekkente ne Mbaba Basin sama càmmiñ la, rey na sama sang bii di Alburi, ma dégg sigil ndigaale, dégg ndokk, ndax buur day doon baayam. Waaye bu fekkente ne Alburi Njaay sama sang bii moo rey Mbaba Basin sama càmmiñ la, ma dégg sigil ndigaale, waaye dinaa déggaan ndokkali, ndax day continuer di nekk buur ba Jolof, te dinaa dégg sigil ndigaale ndax babaa mbay fekk ne Mbaba Basin daanu na. Ma jigéen Basin daal di jóg taxaw, daal ne fara biir kër, duggal ci biir wanag wi, nga indil ma 10 paani dugub ak ñaar ak 10 nag ak ñaar. Ñu indil ko 10 paani dugub ak ñaar ak 10 nag ak ñaar, mu ne yóbbul leen ma ko kër Mbaba Basin. Bu subaa bu jógee Njàmbe Njaay ci jàmm, ay soxnaam teeru ko, jël 10 bagaani dugub ak 10 nag ak ñaar bàyyi ko ci kër gi, ne Alburi bu subaa it boo jógee Njàmbe Njaay ma teeru laa di bu subaa may gën bis ba. Ñu waajal Njàmbe Njaay mu metti lool, ñu xare ci xare ji bu xajul fenn, ñu wàññi ci njàmbaar gu rëy rëy, ndax Mbaba ma jigéen Basin waxoon na ne Njàmbe Njaay dana metti dana tàng, ndax xam naa ne Alburi mii nga xam ne mooy sama sang bi du wane ginnaaw mukk, waaye Mbaba Basin sama càmmiñ la du wane ginnaaw mukk, kon faawu dee day am rek. Waaye na mu ko waxee rek, Mbaba Basin jàmbaar la lool, ñayu xare la, jàmbaar yi fàkk tëdd la, waaye Alburi moo nekkoon ki nga xam ne buur bu mu daqu da laa gisut. Alburi ci am ndam, Mbaba Basin des foofu. Samba Lawbe mi nga xam ne si ne nag Alburi Lat Joor àtte woon na ko, xamal ko ne ko Lat Joor du sa morom. Samba Lawbe nag bi mu demee ba toll ci diggu góor daa ñëw ci Lat Joor na ko damay dem Jolof ma songi ji Alburi, ndax yaa ma waxoon ne Alburi du sa morom. Su fekkee ne rey naa ko ma xam la nga waxoon yow dañ na, su ma Alburi reyee ma xam ne doomi garmi bu daanoo ci sox wàcc na. Waaye Lat Joor bëggul benn yoon mu dem, ndax xam ngeen Lat Joor nijaay Damel Samba Lawbe la, ndax Xuraja Mbooj mii yaayi Lat Joor, Ngoon Latiir mii yaayi Lat Joor ko jur. Astafirullah, maanaam Xuraja Mbooj mii yaayi Damel Samba Lawbe, Ngoon Latiir mii yaayi Lat Joor ko jur. Nga xam ne kon Lat Joor nijaayam lenq la, ndax yaayi Lat Joor moo jur yaayi Damel Samba Lawbe. Lat Joor bëggul mu dem benn yoon, mu dem kalaame ko ak gouverneur. Booba raay bi mi ngi doog a pare. Gouverneur bi dem di Samba Lawbe ne ko toogal bul dem di xare ji, ndax soo demee semaine de fer bi lu ci yàqu danga ko fay. Samba Lawbe ne ko wax naa ko ba Kajoor ak Bawol dégg ko, faaw damay dem te man duma ko yàq di fay. Lat Joor jaaxle ca lool, ndax garmi yi dañoo sàmm seen kàddu. Lat Joor na kon toogal mu tal ay gàllaaj. Samba Lawbe toog, ñu tal ko ay gàllaaj, yóbbu ko Cuxur, yóbbu ko Biringaraaf, mu wut ay gàllaaj. Ba gàllaaj ya pare, Samba Lawbe tëggalu xas. Xas nag mbokk yi dañ koy def géew bu mel na géew bi mbër yi bëree, jël ab xeej samp ca, jël am làmb teg ca. Mboolem garmi yi war a dem ca xare ba, képp ku ñu bàkk, soo déggee saw bàkk rek da ngay xam ne yow mi yaa war a xas. Xas nag mooy li nga war a def ci xare ba ngay wax. Ñuy bàkk, ñuy xas di tëgg di tëgg ba guddi gi sori lool. Ñu bàkk Malicoumba Jaari mu jóg, Malicoumba Jaari yee, Malicoumba Jaari mu jóg ne nikk ci xeej bi ñu bàkk ko, mu ne man la Malicoumba Jaari. Damel Samba Lawbe mu ne ko Faal, mu ne ko man la Malicoumba Jaari, kenn mayu ma Bawal, damaa rey seenu góor, jàpp seenu jigéen, ñu ne ma waxe woon kaay ñu fel la. Damel Samba Lawbe mu ne ko Faal, mu ne ko bu subaa bu ñu demee gille dinaa la fetal Alburi ba nga gis pëndub Jolof man la toppalum ndax ne yàlla xeej ba. Ñu kon ne di bàkk di bàkk ba mu yàgg, Musa Buri diggan kodd jóg. Musa Buri diggan kodd mi tax Kajoor ak Bawol fande. Lan moo tax ñu ne Musa Buri diggan kodd moo tax Kajoor ak Bawol fande? Daa am bis mu jaar kër Linguère, Linguère ay nag di ko teral, reer jot, Damel Samba Lawbe daa ne ana Musa Buri diggan kodd, ñu ne ko ah moom da ñëw fanaan si woon, mu ne kon këpp leen reer yëpp, ñu këpp reer yëpp. Musa Buri diggan kodd nag ba mu ñëwee mu ne ko gar mi foo fanaan? Mu ne ko maa jaar kër Linguère mu dema teral. Samba Lawbe ne ko bii dañoo këpp reer yëpp, kenn réerut. Musa Buri diggan kodd nag ba mu jógee war a xas, dafa woo ñeent soxnaam ya, muy joor dikke, joor reen laa, joor may ak joor mu neex maa woo, ñu àndoon a jag jàlloo. Mooy Samba Lawbe def maa teral añub gor. Bus baa bu ñu demee gille lan laa ko war a fayee? Ñett soxna yi daj, ñeent soxna yi daje, muy joor dikke, joor reen laa, joor may ak joor mu neex maa woo. Ñu ne ko bu baa boo jógee gille ñëw di ñu ko nettali, ñoo xam ne mëttoo ñu borom kër. Mu ne ko Alburi, mu ne ko naam. Mu ne ko bu baa bu ñu demee gille, maag sama fas fi ñu wax yaaram, ñun suñu bakkan la lay fayee, duñ delsi. Maag sama fas fi ñu wax yaaram, ñun fa la ñuy des. Ñu continué di bàkk garme yi, di leen bàkk ba seen yaram tàng. Lat Sukaabe Fari Diggan na nikk ca xeej ba ñu bàkk ko, mu ne ko Damel Samba Lawbe, mu ne ko Faal, mu ne ko man la Lat Sukaabe Fari Diggan, lu bàyyi jur rek maa ci gën a ñeme. Damel Samba Lawbe mu ne ko Faal, mu ne ko bu subaa bu ñu demee gille, ku fetal ray rek xamal ne man du man, képp koo xam ne fetal ray na ko rek xamal du man, waaye koo gis lu ci bay naaj ci ginnaaw xamal ne maa ko dëbb am jokk sama xeej bi, maag sama fax bi ñu añ. Mbokk yi, xam naa foofu la ñuy taxaw, ñaareelu épisode bi des na ci ñëw. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin.